Ñu ngi fii ci marché Ocass tamit, ci centre commercial Mayoro Dieng, mu fekk fi Serigne Cheikh Dieng. Ñu bëggoon rek tamit àndaat ci moom ci li nga xamante ne li jëm ci wàccaay Korité gi édition 2023. Yaa ngi yëngu ci wàllu alimentation, di jëm ci commerce. Donc taalibe yi, da ngeen di jaay gros, en gros, da ngeen di jaay détail, da ngeen di jaay seen clients yu bëri bëri dañu ci faral di. Léegi ñu jógal Korité, lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne produit bi nga xamante ne yéen koy jaay, di jëm ci ceeb, dem ci suukar, dem ci café, dem ci lépp loo xamante ne ay bii yooyu yëpp genre yoo xamante ne dana dem mag taaral bis bi nga xamante ne moom la ñu dem mal?
Waaw sëñ Baba, loolu de moom xanaa di ci def di ci yeetewaat rek, ndax def nañ ci ay jàngat ay ati at, ndax loo def 20 at doo ca gan, wala 25 at doo ci gan. Boo xoolee ni marché bi doxee, suñu koorug ren, suñu problème bi nga xam ne moom la ñu ëpp, moo ci gën a rëy, moo ci gën a gën a gën a gën a fës, mooy suukar. Xam nga dëkk bu toll ne Sénégal, koor 99% musulman, ñëpp di soxla suukar. Wax dëgg Yàlla, benn usine di ko joxe, moom moo indi problème mu manquant yëpp. Te dafa neex yomb lool ci ñu jàngat ko, ndax alhamdulilah daanañ am problème mu ci soble ren, alhamdulilah rabbil alamin amuñu ko. Daanañ am problème mu pomme de terre ren, amuñu ko. Lan moo ñu ko may? Mooy suñu béykat réew mi dañ koo bay ba mu doy, macha Allah. Ah, bu fekkoonte ne dañoo bay suukar bi comme ni ñu bayee soble bi, mu am ay usines yu bëri, xëy na duñ am loolu. Bu fekkee dem nañ ba nga xam jekkuñu ko, mun ñu ko amit, ñu ubbi jox quota yenn commerçant yi ñu indi ko. Suñu problème daal moom mooy ren bi moom mooy suukar. Suukar daal moom ñun commerçant yi yëg nañ ko, consommateur yëg nañ ko bu baax a baax a baax a baax, parce que mujj na kenn mënu koo gis fenn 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 fenn. Te lépp loo xam ne nii dafa manqué, kenn mënu ci dara, day yokk. Nit ki moom bu waree dara amu ko, waraat ko amu ko, luñ ko jaay mu jënd ko, te loolu rek moo indi problème yi. Waaw. Fi ñu toll nii ba nag ni bëreegut, ba nag ni amagut, mi ngi am mais ba nag ni bëreegut, waaw.
Fu mu toll
Non, xam nga man moom damay nit ko xam ne nii bu ma mënee am bagage ci prix bu normal dama koy am jaay ko, bu ma ko mënta am damay bàyyi. Man kooru ren jaay ma ci suukar benn yoon. Sama client yi ñëw, ma yebal leen ci marché ñu jënd ko, parce que dañ koy jënd, client yi dañuy dugg ci biir di ko jënd marché noir, te comme man mënu maa jaay marché noir, aw ma rek laay def, waaw. Pomme terre, macha Allah, pomme terre mi ngi ci 7500, pomme terre mi ngi ci 7500, pomme terre mi ngi ci 7500, soble mi ngi ci 8500, diwlin encore moom it prix bi stable na. Wax dëgg Yàlla am daal, boo xoolee xëy na ñàkk xaalis la, mais prix yi nga xam ne à part suukar, prix yëpp stable na. Xanaa nen aussi jar na def taxaw seetlu ak jàngat, ndax bu njëkk mi nga doon jar 2500, 2400, ren mi ngi ci ay 3500, 4000. Loolu it problème la encore. Xam naa ne du sama xam-xam, mais ñi nga xam ne seen xam-xam màcc nañ ci loolu war nañ ca def taxaw seetlu moom it. Wàllu jus moom dama ca def liggéey bu am solo boo xam ne nii dama leen a indil benn jus boo xam ne mi ngi tudd Abibi, bu naturel, boo xam ne suukar de canne lañ ko defaree, bu neex lool, macha Allah. Indi leen ci ay variétés yu bëri, indi leen ci orange, ananas, mangue, goyave ak citron ak cocktail. Te amul benn produit chimique. Sa ndox mu neex ngay def rek am li nga soxla. Waaw, wàllu jus moom macha Allah, tubaarkalla.
Amee.
Ah waaw, fii ci place bi kër sëñ Cheikh Gaynde Fatma, waaw, alimentation générale fii ci Pàcc Ganaar rek. Waaw, moom boo ndax fii Touba, alhamdulilah, boo waxee Abibi rek xel yëpp dem fii. Waaw.
Reportage spécial wàccaayu Korité fii ci Jant bi TV. Tey ñu ñëw fii tamit, ba léegi ñu ngi ci biir marché Ocass. Marché Ocass am na d'ailleurs boo xamante ne am na espace boo xamante ne franchement ay junni junni doomi aadama moo si nekk fii di daan si seen doole. Fii ci place Serigne Cheikh Ndiaye. Serigne Cheikh Ndiaye moom tamit mu ngi yëngu ci wàllu li ngeen jot a gis ci image bi noonu. Kon donc lii nii bu nga gisee soxna yi ak góor ñi ñëpp am nañ fi wàll, te tamit dañ fiy jaral dañ fiy jaar bu baax a baax a baax. Kon xam naa ni ñu fas yéene ko rek jox ko micro Jant bi TV, mooy ni ñu ci leeral ci li nga xamante ne li jëm ci wàccaay Korité édition 2023.
Yéen waa Jant bi TV, yéen ñi nga xam ne yéenay def reportage bu am solo bi nga xam ne képp ku bëgg a gis lu baax wala lu am solo rek na leen di jàpp di leen bàyyi xel, bu ko defee du juum ca loolee. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax nag, di am mbégte ci li ngeen ma laaj. Comme Getzner ren moom gars yi xaw nañ ko boycotté, xam naa dëkk bi xaw a sant Diop.
Mais daanaka lépp ci askan wi moom Lafaya lañ jël, mooy tissu yu am solo yi comme façon bi ak yeneen yi ngeen gis comme ni ngeen ko gisee. Yooyu xale yi dañ ciy am, mag ñi dañ ciy am, te prix bi cherul. Moo tax daanaka ñu bëri bëri ci lañ concentré wu. À part ça, loolu mooy mbasin gold bi. Waaw, bu fekkee góor ñi nag moom super 100 la ñuy jël, ay super 100 jasneer, ay lin, ay xeet yooyu. Waaw, ba ci ñu gën a suufee sax mooy ay Dubaay, yooyu yëpp dañ ciy am. Kon nag ay cotona, ay val brodé, ay pirxe, ay yooyu daal lañ doon ëpp lu ñuy fàggu daal. Wa te yooyu prix bi seerul, nga xam ne lu eggut ci 3000 wala 5000, ma xam ne loolu taw fexe na. Moo tax daanaka ci loolu lañ gën a concentré wu ren.
3000 wala?
Ay 3000, ay 2500, waaw, mètre bi, ay 4000 mooy prix bi gën a bëri ci li. Moo tax ren daal jëluñu ay jas day jar ay 11 000 ak 12 000 ak yu seer yooyu, laaluñu ko fenn. Xañ na affaire bu dee mbasin gold bi 3000, ay 2500 yooyu, bu dee ay val brodé 2000, 2250, ay Dubaay mètre 500, yooyu daal moo ëpp lu ñu jël ci askan. Xam naa dëkk bi nag li ma xaw a sant Diop moo tax, mais santaan nañ Yàlla daal bi ñu ko fekkee rek.
Te ñu ñëw ci place sëñ Mbengue ci wàllu ñu yëngu ci wàllu Mamadou Mbengue Baye Fall, mu ngi yëngu ci wàllu jaay yàpp. Tey ñu bëggoon laaj rek prix bi tamit, ñoom tamit ci wàccaay Korité gi fan la toll.
Waaw, yéen waa Jant bi TV, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziar. Di laaj ba xam yow loo may laaj yow.
Waaw, léegi ñu ñëw gis na ni Mamadou Mbengue Baye Fall yaa ngi jaay ci wàllu ndawal. Ban façon ndawal? Xar la, nag la, wala béy la? Waa ba léegi loolu lépp bu ñu jógee ci loolu, prix bi fan la toll? Ndax ndawal manqué na wala du manqué?
Waaw, ñun ndawal nag rek la ñuy jaayee. Am na ñuy jaay yàpp xar ci biir, waaye ñun nag la ñuy jaay. Mais nag ndawal nag manqué na, manqué wul, ndax manqué gi mooy comme seeraayu jur gi, ndax. Waaw, moom mooy waral maanaam mu àgg fi mu àgg, ndax kilo ndawal bu njëkk daana jar 3500, 3700, ba bi ci biir koor gi loolu lay jar. Mais moment bi nag dañoo seer seer goo xam ne trois 4000 sax génnewu leen, te dañu obligé di jaay 4000 ngir téye say client. Mais liggéeyoo pour nga am ci dara sax moment bi ñu toll, ndax jur gi dañoo seer, c'est trop, c'est trop. Nag woo jënd prix bi mu lay taxaw parce que dana ëpp 4000, mais doo du ko jaay leen lu weesu 4000. Xam nga Touba dëkku yërmande la, dëkku taalibe la. Ñun ñi dañu fay nekk di yaxantu, mais ay taalibe lañ. Loo tax duñ fi jafeel dara, loolu la rek. Mais suñ sañoon, wax dëgg Yàlla, mu gën a suufee bu baax a baax, mais jur gi moo ko mënut a génne. Pour daal 4000 la ñuy jaay. Man wax dëgg Yàlla maa ngi jaay 3700, mais am nañu jaay 4000.
Fu ñu jógee te jotee noonu, ñu ñëwaat fi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci wàllu njaay ganaar. Fekk na fi Massamba Ndiaye. Si Massamba Ndiaye, yaa ngi Jant bi TV, yan kaddu nga ñuy jox ci wàllu wàccaay Korité gi, lu jëm ci Korité gi, ci wàllu njaay ganaar bi?
Ganaar boo demee ba koy jëndee benn ganaar 3500, boo ko jaaywaat leneen lu bokkut ak loolu noonu, day metti, te day metti si client yi tamit. Waaw, noonu la demee.
Ganaar bi ngay jëndee 3500, poids bi fan la war a toll?
Ganaar nga jënd 3500, ay poids bi ay 1 kilo 500 lay tollool, ay yooyu noonu. Te ganaar bu njëkk ba boo ko daan jëndee 3500, daan dem ay ganaar 2 kilos wala 2 kilos 500. Waaw, bu boobaa nga mën koy jaay, ñi ngay jaay seen xol sedd. Waaw, waaye instant yii toll nii moom ginaar manqué na te seer na, te moom dong moo fi nekk ab liggéey instant bi mu toll nii, waaw.
Massamba Ndiaye, ganaar dakk jàpp yi ak élevage yi, pondeuse yi, yan moo ci ëpp? Donte nee nga ganaar xaw naa manqué, mais yan moo ci ëpp ci biir marché bi?
Si biir marché moom, bu dee ganaar yi fi ëpp mooy ganaar yii nii moo fi ëpp, mooy comme pondeuse. Waaw, pondeuse yi, waaw, pondeuse moo ëpp si marché bi. Dàq jàpp moom dafa seer moom, kenn mënu koo laal, wax dëgg Yàlla. Waaw, dàq jàpp yi ay da ngay gis ay ginaar 7000, ay 6500. Bu dee pondeuse moom ay 3000 la daan jar, te pondeuse bu njëkk ba 300 rek la daan jar, waaye léegi dem na ba 3000, ay 3500.
Du Mbacke kan yaa ngi sunu site Jant bi TV ci spécial wàccaay Korité édition 2023. Lan nga ñu mën a wax ci wàllu soble bi ak pomme de terre bi, prix bi fan la toll par rapport seen client yi nga xamante ne ñu ngi fiy ñëw?
Bu dee prix détail bi, ñu ngi jaayee 8500. Même xaaju saako yi, ñu ngi jaay xaaju saako yi 4000. Bu dee saako yeneen yi, ñaari façon nag dafay am. Am na soble bu ñuy wax ngañ mbay, am na soble bu ñuy wax soble bi jógee côté Fuuta bi. Ah, ngañ mbay bi moom mu ngi ci 8000 fi ñu toll nii, fii ñu toll nii, fii ci Touba, waaw.
Soble bi, ñaari façon soble damay faral di dégg ñu koy am na importé par rapport ak ñi nga xamante ne moom la ñu béy ci Sénégal. Bon, léegi ñaari façon yi tamit, bu fekkente ne yu ñu béy fii tamit ci Sénégal, damay gis ba ñaari façon, bee dafa xaw naa xonk tuuti, bee xaw naa saako ci boppam nuróowul. Ban mooy ci importé? Est-ce que importé am na ci wala am lépp ci biir réew mi lañ ko béyee, wala am na boo xamante ne jot nañ koo dugal mu doon loo xamante ay importé la?
Non, instant yi moom importé moom duggul ci réew mi quoi.
Ndax importé moom bu xesee, buñ ko xesee baare rek dootul ñëw. Instant yi moom soble yi ñu fi gis yëpp fii lay ñoree ci réew mi. Waaw, fi lañ koy béyee, waaw.
Boo gis rek, wax dëgg Yàlla, solin bu rafet nga koy ñëwee wala taxawaay bu rafet bu ànd ak sol bu rafet boo xamante ne moom nga koy nawee ci li nga xamante ne ak taxawaay yi nga xamante ne ci am. Te loolu noonu loxo tailleur la moo war a tey ci wàccaay Korité gi édition 2003 2023. Ñu tey ñëw ci place Serigne Mor Camara, ñu fas yéene ànd ak moom ci li nga xamante ne lii wàccaay Korité gi édition 2023. Ñu ngi ñëw ci fan ngeen tolloo ci wàllu ñëw yi. Ñëw yi baare ngeen wala baare gu leen, fan ngeen toll wala ngeen jot a ñëw bu pare pare na ñu leen jot a jël ci wàll li nga xamante ne jël ngeen ko ci seen client, ndax lépp yemb na wala des na ba léegi?
Waaw, jërëjëf Babacar. Ren moom daanaka yëf yi demeewul ni mu war a demee quoi, ndaxte liggéey bi moom presque àgg na, ndax ñaw yi demeewul noonu, ñawi xale moo ci ëpp quoi, te presque jeex na. Daanaka liñ fi def nii mooy ñaw yoo xam ne nii programme wuñu ko woon pour ñaw ko, te xamaloon nañu seen borom tamit ne du mën a àgg ci loolu lañ nekk di ko àggale nii quoi. Mais tamit de ren moom àdduna bi moo bindoo noonu quoi, fépp la méttee, ñaw yi demewul noonu waaw.
Nan ngay waxal sa mbokk tailleur rek?
Waaw, di sant rek ne suñu mbokk tailleur yi tamit ñu góorgóorlu rek te xam ne ren moom fépp la, àdduna bi moo bindoo noonu quoi. Nañ ñaan bu déwén bu tabaski gaa xéewal yi ñëw, ñu ñaw ñaw yi bañ a tardel benn client daal.
Lii bonus la ci yéen, ndax parce que dañuy waxal di wax ni bu fekkente ne bu ñu waxee benn fan suba su dem woon seen bu njëkk, ñëpp jàppoon nañ ni danañ wari tey, mais Yàlla dogal loolu antuwul. Est-ce que lii nii bis bi tey, est-ce que du bonus ci pour seen mën a yeggal seen ñëw yi?
Waaw, bis bi bonus la, ndaxte tey am na ñoo xam ne nii bàyyiwul woon xel sax ne danañ ko am tey, ndaxte bu fekkee koo xam ne nii day ñibbi la wala koo xam ne nii dëkkul ci dëkk bi, te am naa tissu moo jënd boo xam ne nii léegi borom bii ci guddi lay door a jógee Europe quoi. Tey su bii ci guddi la ma woo ne ma tey la ñëw, maa ngi koy door a ñëwal nii. Programme woon mu bokk ci ñaw tabaski, ñaw événement bi, Korité bi, mais xaj na lii bonus bi moo ko ci boole quoi.
Da ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ngi ànd ak ñun si suñu site Jant bi TV. Gis nga fi nga xamante ne barab bi nga xamante ne gannaaw ma ñu defee spécial wàccaay Korité édition 2023, ñu nekkoon ci marché Ocass tey di ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ci biir marché bi. Suñu site bi Jant bi TV moo koy ànd ak yéen ñi nga xamante ne ci micro bi mu seen mbokk Baba Galle Camara, ci caméraman bi suñu Malick Ndiaye ak Moustapha Niass. Moo doon loo xamante ne dañ koy servir taataano leen wala tegal leen ko yéen ñi nga xamante ne yéen ngi suivre bu baax a baax suñu site bi Jant bi TV.